Lan moo xew? Seetlu naa fan yëpp Dadi lekkoo, naanoo, dangaa toog te man xamee mu la humour bi. Tout le temps fu ñu fekk ñoo ngi kaf di ree. Tey maa ngi la woon ndékki nga ni nekkoo. Démb seetlu naa la toute la nuit nelawoo. Bu dee dama la def dara nga wax ma ko ma baal la bopp te dootuma ci dellu ilaa yawmi diini.
Jarista, man daal dama xalaat ni dama la bëgg a yeewi.
Yeewi la?
Waaw, ndax 4 at a ngi nii nga may muñal di ma suturaal, te wax dëgg Yàlla sama ngor mënatuma may continuer. Ma tële nga supporter loolu yëpp ci man.
Dadi, lu bay daan dundee ba sax sikkim mën na cee góorgóorlu ba keroog muy sangoo suuf. Man li jaaxaluma, lii mën naa koo muñeek yow ba keroog suñ borom di ma jël. Lan la?
Dëgg la, man xam naa ni bu doon fii ak 10 ans di nga ko muñ, 20 ans di nga ko muñ, waaye dafa fekk ni sama ngor ak sama dignité moo ma mayetul ma lay teg bii coono. Ma bëgg laa ñaan dong, boo gisee góor gu baax nga dem nga jaamu ci Yàlla, ndax am nañu ay doom te doom yi ñu am soow Yàlla dañuy barkeel.
Léegi bu ma xalee laajee ani seen papa lu may wax?
Jarista, xale yi ay xale lañ, buñ ma laajtee ngeen leen dama tukki rek. Jigéen bu baax nga, jigéen bu am diine, jigéen bu bëgg, jigéen bu am ngor, am tawféex. Moo tax sant naa la, gërëm naa la, ma lay ñaan rek nga may ma lii.
Kiné. Kiné. Kiné.
Oui, Ibou.
Où est papa?
Il est parti en voyage.
En voyage?
Oui.
Kiné, j'ai vérifié l'armoire. Papa a amené tous ses bagages.
Maman m'a dit que papa est parti en voyage chez Tata Ndeye Issa à Fatick.
C'est Badiane.
Tata et Badiane, c'est la même chose, Ibou.
Oui, ma. Eh, jox ma.
Quoi?
Maa ko moom.
Fekk booy bi moo garaaw booy. Xaaral ma xool la carte yi mat na ba pare déjà. Oui, c'est bon.
Yow ni ngay battre bu njëkk garaaw.
Non, damay xool nag mat na rek. Attends, je vais te montrer. Yes.
Allez, Ibou, joue. Allez, Ibou, vas-y. Allez, donnez-moi ça. Voilà, comme ça.
Viens rek.
Ah, eh, Mass, attends. Yow carte bon yi mën nga koy jox, pourquoi loolu?
Daa baax sax.
Yow, wuy ma, yow da ngay sàccal Kiné.
Eh, sàcc amu fi, Ibou. Toi aussi.
Eh, noppil. Su ma sàccul sama sœur ka laay sàccal?
Booy kii day sëy di maa yow fi des de.
Ma topp ko rek.
France la jëm, France.
Daf may yónnee invitation.
Wow.
Non.
Da ngay xaar.
Da ngeen mooy sot banaa. Bàyyi naa.
Joue, Ibou.
Joué ma.
Non, je joue avec toi, Mass.
Non, dama lay gagné de. Comme ba mbaa ma gagné kaay ñëwal ma gagné ma.
Non, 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 Mass.
Si ñëwal ñëwal gagné ma.
Papa.
Ibrahima, comment tu vas?
Je vais bien.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ani bébé Kiné?
Mu ngi kër ga.
Elle va bien?
Oui, elle va bien.
Alhamdulillah.
Papa, lan moo xew? Fan yëpp maa ngi lay woo, doo jël sama appel. Kiné aussi pareil. Bu ñu laajee mère, mu ne dangaa dem voyage. Bu duloon moom sama meilleur ami bi, moom moo ne ma gis na la sa beneen kër gi, moo tax ma ñëw fi. Papa, lan moo xew? Ma nekkatuma xale.
D'accord. C'est vrai que dama demoon voyage. En retour ma ne daara jaar sama kër gi noppalu ko le temps que may ñëw kër ga. C'est juste ça.
Papa, man ak yow combien d'années? Mësoo tukki wàcc fii, kër ga nga mës a wàcc. Papa, lan moo xew? Waxal ak man.
Ibrahima, bàyyil bu ma ñëwee kër ga suba, incha allah dinañ waxtaan.
Papa, waxoo ma lu xew de.
Ibrahima, yow man sama xarit nga. Demain incha allah dinañ waxtaan.
D'accord.
Nuyul ma bébé Kiné.
D'accord.
Au revoir.
Aca maare.
May naa la ko.
Waa Mass.
Waaw.
Lan moo tax yow bu ñuy lekk fii yow doo ñëw lekk ndaw ñun?
Si boy, loolu du respect. Ma ay ñun ak samay patron, loolu mënu ma ko sax.
Mass, yow tu fais partie de la famille. Bàyyi sooy ngay wax. Ah, tu sais, man dama am papa jeune ak yaay jeune.
Si yow boy, da nga am sens nag.
Ah oui.
Si.
Yow si mooy sol daal paa beeg tubéy yi, jël jël ngay sol.
Kan?
Pourquoi pas?
Ma tax sa daalu père.
Waaw.
Non boy, loolu rus naa ko boy. Man.
Yow xanaa jàppee wu ma frère.
Si.
Ah waaw, mais on partage tout.
Non boy, loolu du ma ko def.
Non non.
Loolu daam na. Boy, gis nga àdduna, foogoon naa baax bu mel nii amatul. Booy, sa père ak sa mère, billaahi musuma gis nit ñu baaxee nii.
Si dama am sens. Te paa bi daa mën sañse, day ci sañse nag, del ñëw mu lay solal. Mais wuy ma.
Waaw.
Ataay boo paree tey yaa ko teg de.
Est-ce que doo teg rek? Waaw, jërëjëf daa.
Waaw.
Yaa ma woo.
Waaw, maa la wóolu woon. Toogal.
No fi ma taxaw baax na.
Ku la wax li may wax mën na taxaw.
Bàyyi ma taxaw fii rek.
Toogal, ma la soxla. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Mass, yow sa yaay mi ngi dund?
Déedéet.
Ah bon? Sa papa nag?
Sama papa ma ñëwee Sénégal ba def fi 2 jours la ñu woo ne ma sa papa décédé na.
Ah, ok. Donc Côte d'Ivoire dese woo fa benn parent?
Samay oncle rek ñoo fa nekk.
Bon, li mu lay doyee lenn dong la, xam naa dina la xaw surprendre, mais loolu du dara ndax fi lañ ko fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata at la ko soxnaam Khadija magee woon?
17 ans.
17 ans, voilà. Bon, man mageewu ma la 17 ans, mageewu ma la 10 ans, waaye lii ma lay doyee tey jii ñoom ñooy suñu référence, moo tax ma jël ci ñoom exemple te doy nañ ko nag. Dama bëggoon sama diggante ak yow ñu daganal ko, nga nekk sama borom kër. Dina la surprendre gars, certes je te comprends, mais maa xam li tax ma jël décision boobu, ndax diir bi nga nekkee sama kër ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Seetlu naa la bu baax, seetlu la bu baax, Waaye doy na ma. Yaakaar naa ni keneen ku may duggaat mu war a remplacer sama bàyyi doom yi dama koy xam. Waaye jafe nga tey ci góor, maanaam góor yi ma doon wër ci yow laa ko gis.
Mais Jarista, man li jomb naa ko. Ibrahima frère laa ko jàppee. Bébé Kiné waxi noppi.
Non, loolu dëgg la et je te comprends parce que lii daf laa bett, mais man mi nga xamante ni maa jël décision bi xam naa li tax ma def ko. Te lii c'est pas la fin du monde, njëkkee wuñ ko tudduñ ko fi mujjee.
Ah, man dafa fekk ni nag mënuma la bañal dara parce que li Sénégalais yi di dund jamono jii pour man dañ ko war a dépasser. Ndax damay dégg ñu naan jigéen su sëyee ba am benn doom ba ñaar rek ba divorce rek waru am jëkkër. Pour man loolu c'est pas normal. Comme que nag noonu nga ko gisee. Ah.
Donc comme sa aval rek laa soxla woon. Après dama bëgg ñu ànd sama kër waajur, su ma leen waxee lii buñ ko approuvé rek ñu dagana diggante bi.
D'accord, incha allah.
Aywa, baax na, loolu rek laa la doon doyee.
Maa ngi yegg ci biir.
Ok, merci.
Oui, entrez.
Dégg ko naan oui entrez noonu.
Ça, c'est mon frère jumeau. Boy, namu naa la de. Ci loo ne?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm. Copain, comment tu vas?
Boy, ça va.
Ça va, alhamdulillah.
Ça va, toog leen. Yaa ngi ci jàmm.
Ça va boy?
Boy, namu naa la de.
Waaye maa ngi cool ni.
Yii temps yi bàyyi nga ma ngaa jël sa yoon.
Non, bàyyiwuma la nag.
Musuma xam ne da ngay bàyyi waate.
Non, fan yi dama am gan.
Gan? Kan mooy sa gan mbaa du kii?
Maas. Maas. Sama cousin la. Maas kii mooy Momo, c'est mon meilleur ami.
Mass.
Oui, Momo, ça va.
Enchanté, comment tu vas?
Oui, je vais bien.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va, alhamdulillah.
Ça va bien. Mais ana waa kër ga nag, ana mère bi, paa bi?
Ñooñu gàlle.
Ñu ngi ci jàmm.
Waaw.
Ana sa sœur bi? Sama doom nday.
Yaay mu ngi fa. Xam nga qu'est-ce qu'on va faire ah? Damay génn waat ci boutique bi jënd caañ ñu teg caañ fii jax tuuti wala.
Waaw, d'accord, dama jënd caañ. Boo ñëwee nga dugg ci waañ bi, dafa mel bras des cassés raxasoon nañ ko sax.
D'accord, baax na.
Waaw, Waaw.
Wuy ma. Jëlal carte yi. Man defaral leen bagage yi naan ñëpp.
Boo sàccut.
Ay yow xam
Boo sàccut.
Eh boy, ma ñëw.
Mass. Naka la?
Oui, ça va.
Naka liggéey bi, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Gis nga Ibrahima de. Jaay prek la, sama doom nday bu yàgg la nag. Mais borom baax la, xol bi dara nekku ci ndeysaan.
Ibrahima de dafa baax rek di wax, waaye man duma cousin am. Si mbedd bi la ma foree, mu metti torop sama côté nag. Mu jël ma yóbbu ma seen kër, présenté ma papam ak yaayam. Ba jamono ji may wax ak yow nii, maay seen gardien wu kër.
Mass, nga ne Ibrahima du sa cousin? Daf la fore ci mbedd bi indi la seen biir kër nga fay liggéey gardien. Mass, Ibrahima de xam naa ko bu baax. Te it man ak moom yàgg nañ trop, waaye xol bi ko Yàlla may moom rek la ko Yàlla jagleel. Te xam naa ci leen de, fii ba l'an 2100 du mës a ubbi gémminam ŋaang ne Mass dama ko fare ci mbedd bi. Mais lenn rek laa lay ñaan, gën a la fonk sa diggante ak moom, gën a sàmm kóllëre bu mu la defal, te it bul ko mës a décevoir ci àdduna.
Mukk ci àddina. Ibrahima sama frère mu bokkal ndey ak baay laa ko jàppee, te ngor bi ma wan nii dinaa ko delloo bu mu jeex tàkk.
Waay waañ bi laa jógee nii.
Xale
Kii bi mu tudd sax këriñ bi fan la nekk ma teg caañ bi ma boyal.
Ibrahima.
Waaw.
Man daal rëccuwuma li ma doon xaritoog yow, ndax xam naa ne saa su ma xëyee rek nga may gën a wanaat àdduna. Ibrahima, xol bi la Yàlla may mayu ko kenn, mën ngay nëbb sa doom nday. Mass wax na ma lépp. Mass nee na doo cousin am, seen gardien kër nga.
Mass, Mass, lan moo tax ngay wax loolu yow tamit? Yow maa la jël def la comme sama bopp. Tu es comme mon frère. Lan moo tax ngay wax lii tamit?
Ibrahima, ku la defal lu baax boo ko waxul buy lim ay noonam na la ci boole.
Mass, lenn rek laa lay ñaan, gën a la gore.
Ibou, Ibou.
Qu'est-ce qui se passe yow?
Maman et papa ont divorcé.
Lan?
Oui, Ibou.
Yow fan nga déggee loolu yow?
J'ai entendu maman parler de leur divorce avec Badiane Anna.
Loolu c'est impossible Kiné, loolu mënul nekk.
Oui, Ibou, moi.
Mën naa comprendre ñu am problème, mais pas divorce.
Qu'est-ce qu'on va faire?
Eh, t'inquiète pas, dinaa dem seeti papa, d'accord?
D'accord.
Ok?
Ok.
Allez, viens là. Allez.
Ça va bébé?
Oui, ça va.
Bu baax.
Alhamdulilah, et toi?
Oui, ça va, alhamdulilah.
Waaw, dama sol yére ba pare ma defaral ndékki.
D'accord.
Yow lan la booy dugg si néeg doo fëgg?
C'est quoi ça, maman?
Mais je suis ton beau-père.
Faut plus me dire ça.
Eh eh, yow yaa xamadi dëgg, yow ko xamadi nga ah.
À la fin, merde, maman! Mas! Mas! Tu oses coucher avec ma propre mère, Mas. Je pars avec toi.
Hey, je suis le mari de ta mère.
Imbécile! Ça soit la première et la dernière fois, Mas. Si tu répètes ce mot-là, je vais te tuer.
Oui, yow ni nga ma woowee dama tiit, dama waroon doxi samay soxla mais dama tiit. Yow lan moo xew? S'il te plaît, dis-moi lan moo xew? Lan moo xew ma chérie, wax ma. Waaw. Non bébé, lan moo xew?
Papa et maman ont divorcé.
Pour lan? Mais wax ma lan moo xew ba ñuy divorcé, doo ma wax lan moo xew.
Maman elle va marier avec Mas.
Kan mooy ki ngeen hébergé? Gardien. Non, non, loolu c'est pas normal. Non, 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 ma chérie. Non, s'il te plaît, ne pleure pas yow tamit.
Waaye kan moo gaañu? Kan moo dee yéen?
Noppi ma chérie. Bul jooy noppi ma chérie, noppi. Noppi, bul jooy ma chérie, noppi. Noppi, li yëpp day jeex yow tamit. Noppi, ne pleure pas ma chérie.
Kiné.
Laisse-moi, Ibou.
Kiné, loo bëgg def nii?
Ibou, je ne peux pas accepter le fait que maman divorce avec papa.
Kiné, Kiné, man yow rek laa am. Eh, man yow rek laa am, awma keneen ku dul yow. Kiné, regarde-moi. Ci àdduna laa wax, ci àdduna. Bul ma mës a def lu mel nii.
Je ne peux pas supporter ça, Ibou.
Kiné, Kiné.
Oui, Ibou.
Noppil. Dinaa trouver solution. Ok?
D'accord.
Salaam.
Ça va les enfants?
Ça va bien.
Ça va.
En fait, maître, man Ibrahima laa tudd. Kii c'est ma petite sœur Kiné.
Ok, bébé Kiné, ça va?
Oui, ça va, tata.
Ça va bien. Aha. Aha.
En fait, ñun kii moo ñu boole ak yow, sa copine boobu. Aw Pikine.
Ah ok, kooku sama meilleur ami la.
Donc même ñun sax dëkkuñ fi parce que France lañ juddoo. Mais man nag li may nekk Sénégal moo ëpp. Waaw, may faral di nekk Sénégal lu bari. Ñu amoon nag problème. Ci la ma Aw Pikine boole ak yow.
Problème.
Waaw, pour nga régler ñu ko.
Problème ak seen âge. Kan ngeen war a amal problème?
Suñu parent la. Sama papa ak sama yaay ñoom ñoo divorcé te ñun d'accord ci loolu. Ñu bëgg a dem ak ñoom ci yoon nag pour ñu punir leen.
Ok.
Parce que c'est pas normal. Te aussi Kiné mi dem na bay xaru.
Bébé Kiné? Xaru. Et pourquoi?
Parce que ça me fait mal de voir mes parents divorcés.
Mais qu'importe. Tout sauf ça xaru. Am na loo xam ça ne se fait pas. Yow xale nga, ndaw réew mi nga, xanaa bëggoo ëllëg nga jiite réew bi?
Bien sûr.
Bul defati loolu. D'accord?
D'accord.
Ah. Ibou, yow ñaataat nga am?
Man j'ai 23 ans.
Et Kiné?
18 ans.
18 ans. Waaw, mën naa ni tribunal sax bu dee 100 dossiers la ñu yor, 99 yëpp ay cas divorce la. Loolu nag wayu biir la, wayu biir moom kenn mënu ko aw. Te xam nga fi moom suñuy réalité mayuñu lenn li doom di jël yaayam wala papam di indi tribunal.
Mais quelle réalité, tata?
Fii parent moo am droit jël doomam yóbbu justice, mais pas doom di jël parent di ko yóbbu. Rawatina ay xale ngeen. D'accord? Divorce yi du fi jeex, Ibrahima. Neexul kenn ku sañoon boo sëyee ak sa jëkkër daf lay suul wala nga suul ko. Mais nag kenn mënatul comprendre li am ci réew mi nii actuellement nii lan la. Léegi tey la lan lundi. Qu'est-ce qu'on va faire? Da nga jël sama numéro Ibo. Vendredi ci ma fi signe incha allah. Villa lan ngeen dëkk?
422.
422. Cinquième maison avant. Ok. C'est pas loin. Ñu jéem a xool nan la ñuy gisante ak sa yaay ak sa papa, ñu jéem a xool nan la ñuy waxtaanee.
Non. Nous ne sommes pas venus ici pour arranger les choses. En plus, vendredi, c'est trop long. Mercredi, c'est bon.
Vendredi, c'est bon, Kiné. Ok?
C'est bon?
Ok.
Vous êtes d'accord?
Oui.
Ok, prends mon numéro. 77 809. Ok.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Merci.
Ok, merci.
Merci.
Merci beaucoup.
Ibrahima.
Frère.
Naka la?
Ça va?
Yaa ngi jàmm?
Waaw.
Ibrahima. Mbaa nelaw nga bu baax rek?
Nelaw naa bu baax.
Ibrahima, man ak yow de biñ dalee ànd ba tey depuis primaire la, te yaakaar naa ne sax man ak yow ñoo defandoo lépp, te mosoo fanaan suñu kër. En plus, tu ne sens pas bien depuis démb ba tey. Lan moo xew?
Dara.
Mais si Ibrahima, am na lu xew. Mais Ibrahima, yow ñëpp nga war a nëbb ba mu des man. Man may sa xaritu benn bakkan, démb ba tey nga ñëw fi fanaan fi loo musta def, fanaan suñu biir kër.
Biñ dalee ànd ba tey nga ñëw toog jàpp sa ñàmbur, ma lay laaj nga ne dara xewul. Am na lu xew, mais lan la? Lan moo xew?
Moom xam nga Maas.
Maas waa, lan moo ko dal?
Moomu Maas moo takk sama yaay.
Maas?
Nii may wax ak yow, sama pak ak sama yaay dañoo divorcé.
Non, mais man je rêve quoi. Yow sa yaay ak sa papa kañ lañ divorcé ba Maas di takk sa yaay?
Divorcé neen yàgg na di ñu ko nëbb.
Maas ay doomeram. Ibrahima ak Maas li nga ko defal yépp ci àdduna, fore ko ci mbedd ba mu daan tëdd ci suufu table. Maas amul lenn lu muy def lu dul di takk sa yaay. Mais Ibrahima, Maas dina xam ne laal na laalaake. Ibrahima, man sa doomu ndey laa, lu la metti daf may metti. Te gis nga lii doo ko lijjanti, man maay ki koy lijjanti.
Momo, bu xaru daganoon tey duma dox ci suuf. Naqar bu ma gën a metti sama life, sama yaay moom ko teg ak Maas. Momo, j'ai mal.
Ibrahima, gis nga loolu laa bëgg nga téye ko, sa jooy yi nga téye ko. Gis nga sa yaay li mu def nii xelama réer, mais gis nga bis dina ñëw dina ko regretter. Te Maas moom bàyyi ko ci samay loxo, man maa koy lijjanti. Doomeeraam la mu mel ni portugais noonu.
Vrai imbécile mooy yow. Yow yaay vrai traître, jaam doomeeraam mooy yow. Ma forle ca mbedd mi ngay franc ci suufu ay table, ma indi la fii. Sama papa jël la def la comme doom. Yow amoo dara looy def, yow defoo dara, yow lu dul nekk man ak sama yaay, man sama propre mère. Yow doo sax rus yow. Te gis nga naa la xamal leen man ak yow ci kër gi dinaa téegal. Man maa la ko wax, man ma wax nga ne da ngay tëdd fi sama papa doon tëdd di zappe, di nga ko regretté yow imbécile.
Waa Jarista.
Ah, nan noo def?
Ah ma chérie, tey kontaan naa de.
Waa gis nga de.
Ni ma la fekkee nga toog nii.
Namu naa la de.
Na moom. Waa Jarista.
Wallaahi namu naa la.
Jarista, téléphone sax woowatoo ma ko.
Wallaahi bilaay, jàppal bàyyi rek. Nekk Xale yeeg problème bi talatuma dara.
Waaw, loolu la. Waaw, man sax waxuma lool. Xam nga lu ma fi andi woon tey? Cisco nettali na ma lépp, yëg naa lépp, xam naa lépp. Waaye nag Jarista, lu tax ma condamné la benn yoon. Am nga diine, am nga ngor, am nga lislaam. Te ba nga sëyeeg sama càmmiñ ba léegi 4 at yàlla mu tële nga toog puusoo randuwoo, kenn xamu ko. Te pourtant bu la neexoon def lu la neexul, def ni xale yi tey, ndax man nga ko te toll nga ci jamono bi, macha Allah, mais defoo ko benn yoon. Ñëw na nag sama kër, sant na la, gërëm na la, lu mu baax loo ko mas a defal ci àddina wax na ko, lu baax lu mu xam ci yow wax na ko, ndax xam na lim nekkee woon ak yow. Kantaa nag ay Ibrahima ak ay Fatki bébé ki ne xaw ma Fatki ne man ñooñu waxuma seeni wax, waxuma seeni wax tey, waxuma ko ëllëg, ndax réew mënta paase nga jël sa yaay di ko këll këlle.
Wallaahi.
Waajur ak ni mu day ci doom. Boroom kër nag kii ñuy wax di laam-laamee, boroom kër mënta ñàkk. Nga mag kook mu mag laak yooyu yëpp amul sens.
Jaamu ci Yàlla te loolu laa lay digal.
Ah, man de sant naa Yàlla ndax tey nii nga doxalee ñoom nii la waroon, waaye nag ku fekkee neex nettali te buñ naan jigéen sëyal sa biir kër, lii moo tax ngërëm lii bu la ko njëkkee waxul goro waxal la ko dara tànk, waaye yow dara ump la ni la fii boo gisee ma dugg tey ci beneen sëy, kan moo ko waral, kan moo ma yeewi? Man mënoon na maa bàyyi, mën naa toog lu goro doon dundee ba am ci sikki, mën na cee toog ba Yàlla fekk ko ci, waaye nag comme moom ni lu ko bëggee mënuma ci dara.
Wallaay
Te boo gisee ma dugg ci Maas nii du dara, dafa nekk sama kër, du jël du dugg lu yoonam nekk, te mi ngi fi bëgg a yàgg nag. Ma seetlu ko bu baax, mu jikkoom doy ma, moo waral ma dugg ci moom. Waaye xale yi amul luñ ma dul teg, amul luñ ma dul yàq, amul luñ dul yàq Maas mi.
doy na waar de.
Tey jii ku sëyul dina sëyantu.
Waaw
Bu ma tey sëyul woon ak Maas mi tey mën naa nekk ci mbedd bi di def naka sunu, waaye xaw ma ko, li ma nàmp rek laay toqamti ko.
wallaay. Waa ana Maas moom?
Maas a ngi fii, xale yi daal rek lay daw, mënul heure bu ñu xëyee saaga lu ne loo xalaat rek ci ñaawteef ñu ko koy teg.
Ñu teg ko ci lan?
Reewande reewande, waaye nag lu waay ren sa loxo lay naaj.
Waaw, dereeti bopp la rek mayun bëggam borom, lu leen neex nañ def.
Wallaahi lazim nday la rek ak doom.
Àddina ak seen kanam.
Waaw, xanaa dangay fanaan nag,
Waaw, dégg ko fa mu daggee waxtaan wi.
boo fanaanu naa ni yaa xale yee kompaloo.
Yow bàyyi rek nag ma dem.
Tey dangay fanaan de, mu dugg ci wàññi def na ma daan def, ndox du bàyyi yoonam.
Waaw, loolu de yàgg, loolu de yàgg nga ko ak man moom.
Booy, dama ñëwoon tey pour ñu waxtaan. Booy, li may dund gàll ba metti na trop. Fi nga li may dund jamono ji, dellu di fanaan ci taabali sax daf kaa gën. Booy, si Ibrahima jógee fële menacé dagg saaga teg, Bébé Kiné jógee fële menacé dóor mbéj, lii lan ma ko gën a metti? Te li ma gën a metti ci histoire bi mooy dañoo foog ne man intérêt moo tax ma dugg seen mère, te Yàlla xam na ni dama ci dugg ngir jaamu ci Yàlla. Mais là moom j'en peux plus, mais bi dama koy quitter.
Depuis quand nga nekk un poltron? Certes mi nga xamante yàggul, mais booy, lii du problème. C'est quoi le problème? C'est parce que Khalil ak bébé Kiné ànduñu ak yow moo tax nga bëgg a quitter seen yaay pour leur faire plaisir. Ah eh, yow yaa topp mère wala mère moo ñëw ci yow? Te attends sax, kii du mère, c'est une grande dame et elle a besoin de refaire sa vie. Te yow la ko bëgg a defal, la mooy coow li? Ah, te Sénégal au fait dafa métti quoi. Tey jii nii le fait que nga amoon jëkkër, ah, sa jëkkër nga divorcé ak moom, wala sa jëkkër gaañu bàyyi la fi à la fleur de l'âge, nga bëgg a defaraat sa vie, say doom di confisquer sa bonheur. Du loolu. Mais yonent Yàlla Muhammad ñaata at la magee woon Khadija?
17 ans.
Non boy, tu te trompes. 15 ans la ko magee woon, te mi ngi nii dund na ak moom. Léegi lan mooy problème bi? Gis nga àdduna, Yàlla benn yoon la lay tàccu. Te leen laa lay wax, dëbbal sa kaani, togg sa mango baxal, def ci sa mànd, daal ko koy jox mu lekk.
Kon loolu nga gis.
Pare naa ci de.
Kon baax na.
Maas, Maas yaay doomeram. Maas capable nga, coupable, criminel. Maas sans vergogne. Maas yow Ibrahima war na laa fore ci mbedd ba indi la seen biir kër nga fi liggéey simple gardien, mu teg la fu sori, amoo lenn looy def lu dul di sëy ak yaayam. Waxatuma nag Nga bëgg a tàqale diggante ndey ak doom.
Eh fee laa la wax.
Mass, ñeme nga sa kanam nga mel ni portugaise.
Xool toro sa toro nag. Ibrahima d'accord na wax lu ko neex, mais du ma nangu nga jóge sa xej taxoon ne am may manqué de respect.
Parce que après
Est-ce que yaa ngi may dégg? Lu ëpp nag ëpp na. Dootuma leen may dara te leen ma may ma jël ko.
ñoo la dul may 15.
Lu dagg seen xol di ko bineegar maa ko téye sama loxo te mënu leen ci tous.
Mooy lan? Yow da ngaa perte.
Et puis sax duma benn ngay ñaar. Tu dégages de chez moi.
Ma génn fi.
Hey, dégage laa wax.
Boo sa soxla yow.
Bougéwul mètre. Gis nga fii amoo dara loo fi dogal. Soo bëggee loo dogal da ngay dem nga wëri sa kër baay. Ici c'est chez mon père. Est-ce que yaa may dégg? Ñu dem.
Ma defariwaat sa life.
Seen xol a jeex.
Gis nga yow boobu may dugg ci kër gi.
Papa, tey je veux papa, dama bëgg xam réellement yaa ak sama yaay, c'est quoi le problème?
Oui.
Il faut nga wax ma lan moo xew. Qu'est-ce qui se passe? Lan moo xew papa? Ki ne dégg naa ko mu wax ne dafa dégg sama yaay mi wax téléphone na yéen ñaar ngeen divorcé. Dama bëgg nga wax ma qu'est-ce qui se passe?
Oui, Khalil. J'ai divorcé avec ta maman.
Lan? Yow ak sama yaay ngeen divorcé?
Oui, dañu divorcé.
Pour quelle raison papa yéen ñaar ngeen divorcé lan? Loolu mënul nekk, yow ak sama yaay mënul leen divorcé. Loolu mënul am papa, yow loolu xam nga ko. Non non, ne me touche pas. Te gis nga naa la xam ne ki ne bis bu rayee boppam kër ga yéen yéen a ko rey. Yéen yéen a ko rey. Parce que dem ci couloir laa ko fekk mu ngi toog yor garab ci loxo ba mu fees dal na na koy naan. Non non papa, laisse-moi. Laisse, ne me touche pas, ne me touche pas. Déedéet, amoo dara loo ma calmer. Amoo dara loo ma calmer. Yow lépp ñëpp waroon nangu loolu ba mu des yow. Waroon nangu loolu papa yow. Avec tout ce qu'on a vécu avec vous. Yéen gisoo leen loolu yow ngeen ne da ngeen di divorcé. Non, c'est impossible papa. Ki ne bu dee kër ga yéen a ko rey. Yéen ak ñun nuñ mel ak ñun ah. Liñ vécu ak yéen amoo leen dara loo ñu rus ngeen di séparé wu. Ngeen di séparé wu yéen ñaar. Loolu xam ngeen duñ ko nangu ñun. Loolu duñ ko nangu fii si kaw suuf. Avec tout le respect que je te dois, tu as merdé papa. Tu as merdé. Laisse-moi.
S'il te plaît, maman. Une masse et reviens avec papa, s'il te plaît, maman. Vraiment pas, maman, fais-la pour moi. Maman, s'il te plaît. Réponds-moi, maman.
Entrez. Hello, Ibrahima.
Maître,
Bébé Kiné.
Oui, ça va.
Ça va?
Bien.
ça va bien? Vendredi, woo naa la ba sonn toute la journée, mais jëloo ma.
Ouais. Ouais. C'est vrai, Ibou. Désolé pour vendredi passé. Dafa fekk ni dama nekkoon ci benn dossier bu délicat ndax kaw viol la woon. Mënuma ci nekk ne di exprimer wu dina nii la demee wala nii la demee, mais lu xawoon a doy waar la te dossier bi amoon na importance, am importance boo xam ne mënuma fa woon a bàyyi dossier bi di jël beneen dossier di defaat leneen.
Mais attends, mec. Tu penses que tes dossiers sont plus importants que notre cas? Tata Nafi, s'il te plaît, aidez-nous.
Kiné, calme-toi.
Non, je ne peux pas me calmer. Laisse-moi, Ibou, s'il te plaît.
Ibou,
Je ne peux pas me calmer.
Ibou, Ibou, ok, bàyyi ko mu résume ay colère am.
Jàppale ñu ngir Yàlla.
Nekkuma fi di valoriser pour kii wala kee. Bi ma jàngee ba pare ba def droit, dama waatoon di képp ku ñëw ci man Te dëgg tax laa jóg. Mu leer ma ni dañ la nar a néewal doole, dama ci taxaw. Mais du dama valoriser kii bàyyi kii. D'accord? Désolé.
Si tu veux de l'argent, ñu jox la 1 million.
Du problème mu xaalis.
1 million 500.
Bébé Kiné.
2 millions. Ou 3 millions, Tata Nafi, s'il te plaît.
Ok, Ibou, an sa yaay?
Sama yaay mu ngi kër ga.
Léegi qu'est-ce qu'on va faire? Dañ may may bébé, da ngeen may may ma dem changer, ah, comme ça ma ñëw ñu dem seen kër, ma gisante ak sa yaay. D'accord Ibou?
D'accord.
Ok.
D'accord.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Ça va bien.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Ça va bien, merci.
Bien, merci.
Maman, ki yow lay seet.
Mbaa jàmm la, ça va?
Waaw, si jàmm la kay.
Voilà maman, c'est Maître Nafi, avocate à la cour. Yow waxoon na la dina la tëj, dina la tëj.
Yow xam lii ngeen ma deseloon. Ay bu lii ngeen ma deseloon, seen jaan wàcc na. Ibu, lii nga ma indil.
Ibu, ok, demal yow ak bébé Kiné ngeen xaar ma.
Génn leen sama néeg.
Waxtaan ak seen yaay.
Non mais je reste.
Génnal sama néeg.
Kiné.
Méchante comme tu es. Une maman sans cœur.
Waaye yéen fitchee, allez vous faire foutre, vous m'emmerdez à la fin. Yéen yéenay kan? Loo leen ma deseel? Oh, tat soxna si toogal, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu maître.
Ça va, noo def?
Ça va, alhamdulilah, bien merci.
Ça va bien, merci. Soxna si, maa ngi jégalu ci dérangement bi ak li jot am tout à l'heure. Ah waaw, mais c'est normal xale yi comporté way nii, mais yow mi nga xam ne yow yaay kilifa, yow yaay comprendre lépp, parce que benn doom xolam du neex su gisee yaayam ak papaam ñu xëy un bon jour rek divorce ci loo xam ne duñu comprendre lan la. Njëkk nañoo ñëw sama kër, ma ignoré leen, jox leen rendez-vous beneen jour, mais dama foogoon ni ci diggante bi avant ma fay ñëw wala avant ma gisante ak yéen, problème bi dina mën a réglé wu, mais finalement xam naa ni jàmm amul. Tey ñu ñëwaat foofu, mais bébé Kiné moo ma ci gën a jaaxal, dafa capable, parce que anglais ne ma, yuuxu na ma, wax na lu ko neex. Finalement nag ci naa leneen nañ ma accompagner, ma ñëw seet si la ñu waxtaan. Lu ma doon doon avocat, aw ma man benn droit pour tëb rek ñëw fii ni dama lay tëj si. Xëy na ñoom fi ñu yaroo la, muy France bi ñu nekkoon peut-être, mais loolu du suñuy réalité fii ñun Sénégal. Amul benn doom bu am droit di porte plainte ay parents, soit muy yaayam wala muy papam, loolu moom amul fenn. Yow nag yaay jéem a comprendre rek, mais sama tànki tey mooy ñëw en tant que jigéen, en tant que femme, en tant que yaay, pour waxtaan ak yow. S'il te plaît, bu fekkee mën nga delluwaat ak seen papa, nga jéem a may xale sens. Voilà quoi, loolu moo nekkoon samay tànk.
Waa maître, man maay jégalu, franchement maay jégalu bu baax a baax, ndaxte lii réaction bi ma def léegi nii du sama jikko franchement, mais xale yi dañ ma poussé à bout. Lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru. Xale yi léegi dañu exagérer vraiment, xàmmeetuma leen, te ça devient de plus en plus marrant. Loolu mënatul ma ko supporter, mënatuma ko.
Mais madame, seen réaction tout à fait normal ñu doxalee ak nii, parce que bañ juddoo ba léegi yéen la ñu xam.
Si.
Il faut nga jéem a comprendre tuuti tamit.
Yaakaar naa am naa droit dund bonheur, te loolu laa def. Xale yii ba may seeg seen papa, xale bu ndaw laa, Man sama bopp maa gën a bañ divorce bi. Mais comme ni ñu koy waxee rek, l'homme propose, Dieu dispose. Bëggeewu ma ko noonu, waaye nii la ko Yàlla dogalee, dama koy nangu. Ñoom dañ ko war a accepter. 85 laa jundu maître. Xale bu tuuti laa. Bu ma leen teel woon am tey ji mën naa dund lu ma neex. Boobu ba tey maa ngi seeg seen papa. Waaye nag sëb la li ko bind mi ngi ci biir. Durant 4 ans mi ngi nii. Seen papa nekkul góor. France bi ñu nekkoon faju nañu ba sonn. Lépp loo xalaat ci médecine def nañ ko, faju nañ, mais gisuñu résultat. Loolu moo ñu indi Sénégal. Maa mënoo maa mën, ça fait un an muy def 5 années. Ñu nekk ci di seet kan moo ko mën, mënuñu fexe ba mu trouver solution. Seen papa ni ma kaay ma yeewi la, ndax xale nga, am nga droit dem dund, ndax duma la fi téye, dama lay gën a tardeel. Bañ naa ko ba sonn, mais seen papa moo jël décision bi, man lu ma ci mën. Duma toog di caaxaan, damay sëy. Loolu laa def, mais mënuñu ko accepter. Nee nañ waruma sëy daal. Ils n'ont rien compris nag.
Waaw, c'est compliqué hein. Puis nekk loo xam ne moom loo mën a avancer la, mais tey na waar daal.
Si.
Tey na waar, tey na waar torop, parce que divorce moo neexul daal. Li nga wax ni nag c'est un peu dur, metti na, parce que jigéen bu nekk jigéen nga, mais nañ jéem a naxanteeg ñoom rek parce que ay xale lañ.
Bon, man moom solution bi leen rek laa gis, mooy waxtaan ak seen bàjjen. Seen bàjjen wax leen le problème. Peut-être bu ñu xamee le source du problème, duñu réactionné woon nii. Man loolu rek laa gis.
Seen sëru papa.
Waa, seen magu papa.
Mënal na leen dara.
Mënal na leen dara te nitu dëgg la.
Ok.
Xanaa bu seen sëru papa waxee leen lu tax man ma tàggali ko seen papa, dinañ ma may jàmm, ma dund bonheur.
Waaw.
Am naa ci droit.
Jàpp naa ni solution la, mais man tamit dama lay ñaan leen parce que dafa xaw a ñaaw ñu ne doom moo porte plainte seen yaay. Que bu ko déggee moom mën na ko gisee neneen. Ah, dama bëgg tamit nga promettre ma ni doo wax seen bàjjen ka xale yi dañ lay jëloon bëgg la yóbbu à la justice.
Bon maître, rassurez-vous, incha allah du ma ko wax. Franchement loolu moom du ma ko wax.
D'accord. Merci beaucoup madame. Xam naa maa ngi dem ba beneen yoon. Incha allah rabbi, man maa ngi dëkk fii sax, soriwuma la.
Waaw, soriwuma.
Ah d'accord.
Bi aussi.
Ok.
Vraiment kontaan naa maître.
Merci beaucoup.
Ok, à nous revoir incha allah.
Merci beaucoup. À la prochaine. Ok.
Ok, allez, bye. Ana. Ana, xale yi sonal nañ ma ba ci kanamu Yàlla. Teg nañ ma loo xamante ni Yàlla teguñu ma ko ci kaw suuf. Ibrahima ak rakkam, saa bu ñu xëyee ñi ngi may yàq lu ne ci biir kër gi.
Nga nangu ko.
Nu may def? Mënuma leen wax dara.
Jarisa, dama bëgg nga xam leen. Xale yi maag seen baay ñoo bokk ndey ak baay. Dogal bu ngeen am ci ñoom rek am naa ci ko ci ñoom bu ko raw. Yow ñaanoo baat, defoo leen. Seen papa moo la wàcc. Ndax xam na ne mënatul dara, dafa tële. Te doo moy Yàlla, doo defi leneen lu neexul Yàlla. Comme que nag dañoo xamut, dinaa leen xamal.
Xanaa yow de nga wax leen ko.
Man mii seen bàjjan bokk ak seen baay ndey ak baay, man maa leen di wax ne leen seen baay 4 at Yàlla dafa tële.
Ay.
Waaw.
Ibrahima, kon yow da ngay yëddu.
Ah, da nga doon déglu kon yow. Dégg nga.
Dadi, xale yi nekkuñu seen nekk.
Lu xew mbaa jàmm?
Lettre bi dong lañ ma fa bàyyi.
Lii nga ko?
Non.
Mais lire ko.
Maman, maa ngi lay baalu di la jéggalu bu baax. Vérité bi yépp papa wax nañu ko. Dem neen hôtel man ak Kiné. Demain incha Allah la ñuy jël vol dellu France. Waxal Maas mu baal ñu àq. Maman, nga remercier ma Tata Nafi, nee ko kontaan neen trop si moom.
Maman, aujourd'hui on connaît toute la vérité. Raison pour laquelle Ibou et moi avons pris la décision de partir pour vous laisser en paix. Parce que papa nous a tout dit. On vous demande pardon sincèrement et dit à Mass de nous pardonner aussi.